Asalaamaaleykum. Lan mooy xew ci guddi gi njëkk ci bàmmeel? Doomu aadama bi bu faatoo bañ dugal ko ci bàmmeelam, lan la fay fekk, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale? Seydina Ousmane daan def bu rombee ay bàmmeel da daan jooy ba sikkim bi tooy xepp. Saxaaba yi laaj ko ni ko lan moo tax boo rombee ay bàmmeel ngay jooy? Muy leen damaa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni doomu aadama bi bi mu juddoo ba yowmal xiyaama li muy daj ci biir bàmmeelam du ko daj fenn. Subhanallah. Ci vidéo bii nii dinañ waxtaane li nga xamante ni moo di mbugalu bàmmeel. Ñen ñooy ñi nga xamante ni tey jii Yàlla musal na leen ci mbugalum bàmmeel. Guddi gi njëkk ci bàmmeel, lan la doomu aadama dajanteel ci biir bàmmeelam boobu noonu? Balaa maa commencé vidéo bi, bu nee contenu yi ñuy def amal na leen njariñ, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, partagé ko, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Ci alxuraan bari na aaya yoo xamante ni Yàlla suñu borom mi ngi ciy junj li nga xamante ni moo di mbugalum bàmmeel ak li nga xamante ni ki nga xam ni gëmul Yàlla moom la ko nar daj ci guddi gi njëkk ginnaaw bi nga xamante ni faatu na. Waaye tamit lan mooy xaar ab jullit ci biir bàmmeelam ginnaaw bi nga xamante ni faatu na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit bari na ay xaddis yoo xamante ni leeral na ci li nga xamante ni mooy dal jullit bi wala mooy dal ki nga xamante ni ab yéefar la keroog bi mu gaañoo ba ñu suul ko. Sayyidatuna Aïsa dafay wax ni bokkoon na ci li ko gënoon a jaaxal ci Yonent bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu daan julloo ba noppi rek li muy njëkk a muslu mooy Yàlla suñu borom musal ko ci li nga xamante ni moo di mbugalum bàmmeel. Lan la nit ki di fekk ci biir bàmmeelam ginnaaw bi nga xamante ni faatu na bañ dugal ko ci li nga xamante ni moo di bàmmeelam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni lii di bàmmeel kat ñëpp a ciy jaar, moo xam jullit bi la wala yéefar bi la. Immaa nag dafay nekk loo xamante ni aljana la ci ku baax ki, wala mu nekk ci nit ki loo xamante ni safara doon bay laa yawmi diin. Foofu nag ñu bari souvent question bi ñu laaj mooy nit ki nga xamante ni bi mu faatoo dañ ko lakk ak koo xamante ni dafa ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moo di accident ak yenn cas yi nga xamante ni doomu aadama bi xëy na duñ ko mën a suul wala du mën a am bàmmeel, kooku nan lañ koy mbugale? Loolu lépp incha allah dinañ ci indi ay leeral ci biir vidéo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni doomu aadama bi ginnaaw bi nga xamante ni ñàkk na lii di bakkanam ak ruuwam tàqaliku na ak li nga xamante ni moo di yaramam, bu ko nit ñi robee ba noppi rek ruu gi nga xamante ni moom la ko Yàlla booleloon dafay dellu si waat ci moom, maanaam day delluwaat di dund comme ni doon dunde fii. Li mu njëkk a jëflanteel nag mooy li nga xamante ni moo di suuf, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni doomu aadama yépp, moo xam ku baax ki la wala ku bon ki, duñu mucc ci li nga xamante ni moo di suuf, ndax yëngu gu nit lay yëngatu ginnaaw bi nga xamante ni suul na nit ki. Waaye yëngatu boobu nag ñëpp duñ ko yemle, ndax bu ne ki nga xamante ni ab jullit la day mel ni ci moom loo xamante ni maanaam xéewal lay doon ci moom, lu yomb la doon ci moom, waaye dina sentir ni kat suuf si mi ngi réagir. Bu ne ab yéefar la nag, yëngatu boobu mu yëngatu rek ci lay gën a xamee ni fii kat du fi daj jàmm. Ginnaaw loolu nag ci la Munkar ak Nakiir daal di ñëw ci biir bàmmeel bi, daal di ko yëkkati bu toog. Bu dee ab yéefar la nag, liñ koy njëkk a laaj mooy nan nga defoon ak ki nga xamante ni moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la leen di tontu ni leen laa adri, kooku xaw ma ko. Yeneen bi dafay wax ni ci la ñuy jël loo xamante ni martu la gën a nurool, rëyaay bi foo ko natt weesu na ko, ñu dóor ko ko dóor boo xamante ni dina yuuxu yuuxu boo xam ni li Yàlla bind lépp jinne ak nit képp ñoo ko ci dul yekk. Te ku mu mënti doon ci ñi nga xamante ni ay yéefar lañu woon dinañ jaar ci loolu, mooy dañ leen laaj nan nga defoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu nee xamoo ko rek ñu dóor la dóor bu am doole boo xamante ni yuuxu bi nga yuuxu wax nañ ni ñaar yi kese ñoo ko dul yekk, muy nit ak jinne. Foofu nag ci la mbugalu bàmmeel di commencé ci ki nga xamante ni ab yéefar la woon, daanul jaamu Yàlla, gëmul woon Yàlla, ba pare lépp loo xamante ni Yàlla woote woon na ko, yëgoon na ko, xamoon na ko. Yonent bi dafay wax ni juróom-ñaari fan yi nga xamante ni moom la doomu aadama bi daan nangoo jaamu Yàlla, gëmul woon Yàlla, di njëkk am ci biir bàmmeel, day mel ni ci moom safara. Day jàpp ni lii mooy safara ji nga xamante ni moom lañ leen digoon, ndax wax nañ ni Munkar ak Nakiir kat dañ koy ubbil bunt boo xamante ni ca safara lay jóge. Bépp façon mbugal boo xalaat rek daf ko fay daal di fekk, moo xam ay jaan la yoo xam daf koy sonal subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Bépp façon mbugal boo mën di xalaat rek daf ko fay fekk ba mu commencé rëcc, commencé comme ni ko Yàlla suñu borom di waxee naan est-ce que Yàlla yow dooma may ma dellu àdduna ngir jëf loo xam ni mu may génne ci lii? Est-ce que dooma may ma delluwaat ci ginnaaw lépp loo xam defoon naa ko ci lu bon ma retrouvé waat ko, lépp loo xamante ni jëfoon naa ko tey ma fexe ba def ko loo xam ne lu baax la? Te foofu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni ndimbalu Yàlla képp ak jëfi doomu aadama moo ci mën a génn nit ki, amul leneen loo xam ne mën na koo sofe. Mbugal moomu ñuy mbugal doomu aadama bi nag ay daraja la, maanaam nekkul ni ñëpp noo ko yamle. Ki nga xamante ni yéefar la ba pare yemoon ci, ki nga xamante ni yéefar la ba pare daf daan teg di mbugal jullit ñi, ki nga xamante ni gëmul woon Yàlla waaye da daan woote ngir ñu bàyyi Yàlla, duñ yem. Kenn ku nekk ak daraja yi nga xamante ni fa ngay toll. Am na ñoo xam ni comme ni ko Yonent bi waxee dañ leen di mbugal ba ñu jàpp ni kat ñoom dañoo nekk sawara, wala ñu dem ba rëccu rëccu goo xamante ni dañuy ñaan lenn képp mooy delluwaat ci àdduna tey Ngir jëf loo xamante ni lu baax lay doon. Loolu moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Seydina Omar ne ko nit dina fa daj loo xamante ni dafay yàkkamti yowmal xiyaam taxaw, dafay jékki-jékki du bëgg leen lu dul li nga xamante ni moo di barsax kooku mu nekk rek daal di gaaw jeex. Ndax doomu aadama ñaari dund lay dund, mooy dund gi nga xamante ni mu lay dund ci àdduna ak dund gi nga xamante ni mu lay dund alaaxira. Dund gi muy dund alaaxira nag mi ngi commencé ci li nga xamante ni moo di dundu barsax bi nga xamante ni faatu na bañ dugal ko ci li nga xamante ni moo di bàmmeelam. Bu ne ki nga xamante ni ab jullit la woon nag, daan jaamu Yàlla, lépp lu Yàlla daan digle mu daa ciy nekk, bàyyi li nga xamante ni mooy moy yi ak tere yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni keroog bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam bañ dugal ko ci bàmmeelam, li muy njëkk a gis tamit mooy ki nga xamante ni moo di suuf si commencé di wax ak moom, commencé di yëngatu, waaye yëngatu yooyu yëpp moom barke lay na ci moom, tawfeex lay nekk ci moom. Ginnaaw bi ci la Munkar ak Nakiir di ñëwee, laaj ko ni ko: "Kan nga gëmoon ci àdduna?" Mu leen: "Man Yàlla suñu borom laa gëmoon." "Lan moo nekkoon sa diine?" Mu ni: "Islam." "Kan moo nekkoon sa yonent?" Mu ne: "Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Foofu nag li ñuy leeral mooy nekkul ni boo xamee li nga war a tontu rek, ëllëg boo duggee sa bàmmeel da nga koy daal di tontu directement. Loolu coobere Yàlla la. Ki nga xamante ni dafa war a texe kat ci biir bàmmeelam, lu ko malaaka yooyu laaj daf koy xam. Waaye ki nga xamante ni dafa nar a texee di, même bu mokkaloon loolu ci àddunaam trop sax, du tax bu duggee tey ci biir bàmmeel, bu ñu ko laajee dinaan: "Laa adri, xaw ma, fekkee moo fi ñu ko doon waxi, wala xaw ma sax loolu fu mu jugee." Ginnaaw bi nga xamante ni Munkar ak Nakiir nag laaj nañ jullit bi lépp loo xamante ni waroon nañ ko laaj ba mu tontu ko, ci lañ ko daal di ubbil tamit moom tam ab bunt ci li nga xamante ni moo di aljana. Lépp luy xéewal loo xam ni mën nañ lii jigéen na trop aljana, daf ko fa daal di dund. Ba comme tamit li nga xamante ni moo amoon fee rek, dafay dem ba jàpp ni sax aljana ji ko Yàlla digoon moom la nekk di dund nii ci biir bàmmeel, alors que yowmal xiyaam jóogul. Moom tamit du xàmmee yowmal xiyaam mu tey war a jug ak wala démb wala mu koy yàkkamti, ndax lépp loo xamante ni plaisir la wala xéewal la boo xam ne xel sax mënu ko imaginer, dina ko dund ci loolu nga xamante ni mu dunduk barzaqam googu. Waaye xéewal yooyu tamit nekkul ni ñëpp ñoo ko yemle, waaye moom tamit ay daraja la. Par exemple, ki nga xamante ni yemul woon ci jaamu yi nga xamante ni farata la, waaye daf ci daan yokk, ki nga xamante ni danaan dimbali koo xam ne dañ koo tooñ, ki nga xamante ni lépp loo xalaat ci lu baax ci biir àdduna rek def na ko, ki nga xamante ni laataa moo gaañu dafa defoon loo xamante ni lu baax la, loo xam nit ñi dañ ci mën a jëriñu ba di ko fekk fi mu tëdd tey, koo xamante ni bàyyi na fi doom joo xam ne mën naa jàng alxuraan, koo xam ne daf daan saxal di jàng alxuraan, koo xam ne ubbi na ay daara, yar na ay nit, kooku du yemle ay xéewal ak ki nga xamante ni xëy na doon na jaamu Yàlla waaye daanu ci yokk, wala koo xam ne daan na jaamu Yàlla waaye daf di daan yokk loo xamante ni bokk ci, wala koo xam ne sax gëmoon na Yàlla, gëmoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye du daan tayal ci li nga xamante ni moo di jaamu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla suñu borom defal xéewal yooyu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daan na wax saxaaba yi naan leen: "Dee leen muslu ci li nga xamante ni moo di mbugalu bàmmeel." Saxaaba yi ni ko: "Nan lañ mën a def ba mucc ci li nga xamante ni moo di mbugalum bàmmeel?" Mu ni leen: "Dee leen bari loo leen jàng alxuraan, parce que di leen muccal ci li nga xamante ni moo di wéetaayu bàmmeel. Waaye tamit li nga xamante ni moo di naafila guddi, maanaam di def ay xiyaamu layl ak yu demee noonu, di leen musal ci li nga xamante ni moo di lëndamaay bi nga xamante ni moom la bàmmeel di lëndëm, parce que war nañ de lëndëm ba lëndëm gi sax yow da nga koy daj ak sa loxo. Beneen bi mooy di leen bari loo leen di saraxe ak di dimbali nit ñi ak di def lu baax ci kaw suuf, lu ci mel ni waqf ak yu demee noonu. Dafay nekk loo xam dafay soppali ko ay nit yu baax ñëw di la wéetali ci biir bàmmeel. Waaye tamit mu ni leen li nga xamante ni moo di Munkar ak Nakiir, li ñuy ñàng lépp, li ñuy tartar, li leen mën a muccal ci moom du leen lu dul li nga xamante ni moo di ñaari baatu seede yi, muy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kon li nga xamante ni mooy dunduk barzaq, amul benn doomu aadama boo xamante ni di nga ci mucc, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee, moo xam ni suul la wala suuluñu la, lii di malaaka yi dinañ jëflante ak li nga xamante ni moo di sa ruu. Ci foofu nag damay tontuwaale ci question bi nga xamante ni moo lañuy laaj souvent: nan la Yàlla mën a mbugale koo xamante ni bi mu faatoo dañ koo taal ba mu jeex tàkk, wala mu faatu ci anam yoo xamante ni kenn mënu koo enterrer, kenn mënu koo suul ci bàmmeel? Foofu li ñu war a xam mooy li wér ci islam mooy nit ki nekkul ni yaramam bi nga xam ne ñun moom la ñuy gis physiquement moom la ñuy mbugal, waaye li ñuy mbugal ci moom mooy ak ruu. Waaye terewul bis mi nga xamante ni ñàkk na bakkanam ak nuñ ko mën a def, maanaam nuñ mën a def li nga xamante ni moo di kooram, maanaam jëmmam, du tee li nga xamante ni mooy dundu barzaq wala li nga xamante ni moo di bàmmeel dina ci jaar. Ak nu mu mën a gaañoo, malaaka yi dinañ ko fekk si, malaaka yi dinañ jëflante ak moom ni ñu war a jëflante ak moom. Donc firiwul ni rek nit dafa gaañ ci yenn circonstances yi, wala dañ koo lakk, wala dañoo sàkkal pexe li nga xamante ni moo di kooram, wala ñi nga xamante ni dañuy gaañu ñu téye leen ay ati at, def leen ci ay frigo ak yu demee noonu, ñu ni est-ce que ñooñu ñu ngi leen di mbugal ak yu demee noonu, wala ñu ngi dund li nga xamante ni moo di xéewal fan ñu nekk. Ndax malaaka yi kat ruu la ñuy jëflanteel, waaye nekkul ni physiquement la ñuy jëflanteel. Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel, te xiir ñu ci lu baax, te musal ñu ci lépp loo xam ni mooy la, te tàqale ñu aussi tamit lépp loo xamante ni saytaane la ak ay pexem. Donc vidéo bi tey loolu la woon, di sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jëriñu. Fi amaanillah.